Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey ñi ngi fii ci koñ bi ñuy wax Touba Njaareem. Ñu dikkoon fi tey ci daara ji nga xam ne mooy internat daaray Ndoka kër Serigne Saliou, ànd koog suñ mbokkum donga muy Serigne Modou Mbacke Diop. Tey ji ku gis jataay bi ni mu taaroo, ñu dikk ngir jëmmal liggéey bi nga xam ni kenn ci njabootuk Serigne Saliou muy Serigne Modou Mbacke Diop. Daara ji itam ku ne xam na ni daaray Serigne Saliou lañ ko duppee, muy internat daaray Ndoka. Tey jii nii ngeen koy gisee ci sama ginnaaw, xale yooyu ngeen di seen yëpp ci sama ginnaaw, lu ëpp 10 xale ak nangam mokkal alxuraan, ñu war leen a diglu tey jii ñu tari. Naka noonu kaamil yi ngeen di seen yëpp ci kaw taabal ji, ñoom xale yi ci sama ginnaaw ngeen di gis ñoo ko bind. Ki leen doon jàngal nag di Serigne Modou Mbacke Diop, bokk ci ñi nga xam ni ñoom la Serigne Saliou yar, mu nekkoon Ndoka waaye mujjee daara Daaru Tanzil. Tey jii mu duppee daara ji daaray Ndoka, internat daaray Ndoka. Mboole mbokki donga yi ak soppe yi ak am di jàmm yi, ñëpp ñu teew fi tey. Site bii di groupe Khelcom communication, kenn ngeen topp ñu ba ci kanam incha allah.
Tàmbale bismillahi rahmaani rahim, ñaan su borom ñaagal alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen présenté ne incha allah am nañ 11 xale wala 10 xale yoo xam ne mokkal nañ alquran, waaye beqe ko, waaye ba ñoppee ñu bind ay kaamil wala ñu bind kaamil incha allah taala, ñoom ñu indi fii seen kaamil, ñu war leen jox seen shahada, waaye itam joxaale présenté kaamil bi nga xam ne moom lañ bind fii, jox ko seen njaboot wala ñu leen fi teewal incha allah taala. Su ko daara ji nga xam ne si moom la tuddee daara Ndoka ci njiital Sëriñ Modou Mbacké Diop, ñu bokkoon nekk fa ca Ndoka muy cosaanu daara ja. Ñu nuyu bu baax ñi nga xam ne si ñooy mbokki ndongo yi nga xam ne bokkoon nekk ca daara ja te ñu ñëw fii ànd ak moom bis bi, di leen dalal bu baax, di leen wàcc seen wàccuwaay. Waaye di nuyu ak a dalal waajur yi xale yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tax daara ji nekk, ñoom ñu wóolu sëriñ bi jox ko seen doom ñuy jàng. Waaye di nuyu bu baax baax mbokki jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak moom liggéey bi, ñoom ñoo di leen nuyu bu baax a baax baax.
Solo lool. Sëriñ Mohamed Diop, julli juróom mooy lan ak lan mooy faratay jàpp? Bismillah, Sëriñ Mohamed Diop.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Julli juróom farata la, ku ko weddi des na ko tuublu 3 fan. Bu ko deful ñu jàppee ko biyeefar dal di koy rey. Te bu ñu ko reyee deesu ko jullee, deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko suul ci armeel julli ji. Su fekkee nangu na ni julli lu ko war la, waaye nag nanguwu ko def, xamul benn ngànt, des na koy bàyyi ba waxtu bi jege si, ñu ne ko julli. Su ko nanguwul ba waxtu bi nar a jeex, ñu daal di koy rey. Suñu ko reyee ba koy suul, des nañ koy defal mbooleem lu ñuy defal ab jullit, ñu sangu ko ak sangu ko ak jullee ko. Waaye nag imam ba du ko jullee. Moom julli nag ko def te jàppoo amoo benn ngànt. Lu la tee jàpp sa julli du baax. Mën a jàpp te xamoo farata yi amul njariñ. Kon farata yi njàpp nag am na ca farata yoo xam ne soo ca bàyyee benn du baax. Farata yooyu nag juróom-ñett la. Yéene mooy benneelu faratay njàpp, raxas kanam mooy ñaareelu faratay njàpp, raxas loxo ba ca conc la ba ñetteelu faratay njàpp, raxas diggante baaraamu loxo yi mooy ñeenteelu faratay njàpp, masa bopp mooy juróomeelu faratay njàpp, raxas tànk mooy juróom-benneelu faratay njàpp, booy sotti ndox mi nga di ko boole bomb ko mooy juróom-ñaareelu faratay njàpp. Kon boo sottee noonu ndox mi du gaa du baax. Gaayu njàpp ma bañ koo dogamtal mooy juróom-ñetteelu faratay njàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به، إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا. ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Xasbuk, taxawal tuuti.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Jàng nañu واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
بالله من الشيطان الرجيم. أفمن يعلم أنما إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
حسبك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين قالوا آمنا فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
الله حسبك حسبك.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا، يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا
أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
حسبك. فحملته فانتبذت مكانا قصيا.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعجب فعجب قولهم ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Xasbuk, jàngalaat ñu wax.
تلقف ما صنعوا مع طه وتتلقاهم مع الأنبياء إذ تلقونه مع نوح ويلقون مع فرقان لتلقى مع نمل وما يلقيها نتلى جنها الخلص نالنا تفسير إذ يتلقى المتلقيان يبقى المجيد ولقيهم مع الإنسان جهكما لهم سكلا الله الجهل مع نسائه وجهلكم مع الأنعام ودون الجهل مع الأعراف سرا وجهلا مع نهر جهلة نتلى جنة لأن جنة نساء جنة الأعراف يعلم الجهل يا جنة الأنبياء جنة عليه جهل أيمان جملة جنة يوم جنة الأنعام جنة نحل جنة روم جنة فاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Julli gi day yàqu su fekkee dafa tax di sujjóot daa mat ñetti sunna, su ko matul kon du yàqu. Sujjóotu ba'd nag ku ko fàtte moom du yàqu julli gi, waaye foo ko fàtte ko war nga kaa def, ndax toroxal seytaane du weesu, te loolu toroxal seytaane moom lañ jublu. Li nga bàyyi ci julli gi ba tax ngay sujjóot qabla salaam mooy ñaari sunna jëm kaw, lu mel ni benn sunna kenn du ko sujjóotal, ba mu des béral ak yëlle ab ngeneeli kenn du ko sujjóotal, ab ngeneeli kenn du ko sujjóotal. Farata nag moom foo ko fàtte ko war nga kaa def, ginnaaw koo xam ne béral daa béral foo waroon a yël kon doy na, na sujjóot ba'da salaam. Koo xam ne nag daa béral yëlal foo waroon a yël kon doy na, na sujjóot qabla salaam. Koo xam ne nag dafa ree ci biir julli ngir jumte, na sujjóot ba'da salaam. Koo xam ne nag daa yokk ci julli gi ñaari raka wala benn raka, na sujjóot ba'da salaam.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Massamba, xam nañ ne li nga indi.
Ginnaaw bi mokkal alxuraan ak bu mokkal alxuraan sax, macha Allah. Kon andi ñu lan mooy xasida, incha Allah.
Xasaayid moo ni fi sëriñ bi bàyyeel ci taalif yoo xam ne da cee deeyaaleeg boroomam ba noppi, boroomam def ci ay leer yoo xam ne mooy xëcc murit bi koy jàng di ko jëme ci boroomam, di ko dàqal seytaane. Naajeetu rabbiyal karim bi kutubin laysa tarim anwaaruha waliyahum ahmadu xayra sawari. Deeyaale naag sama boroom say teer yoo xam ne léega du jug mukk. Xasaayid yi nag bay nañ lool ba tax na kenn mënee su la jàng lépp, waaye murit bi war naa seet lu mu ciy saxal di ko jàng bis bu set. Sëriñ bi yum digle ñu koy jàng mooy yi mu def ci ginnaaw géej gi, lu mel ne yasuru rasulallahi, nuuru daarayni, jaawatu bi furqaani, midaadi wa aqlaami. Nee na yooyu dafa ëpp doole yi ko jiitu, waaye teewul yu ko jiitu am na doole. Gis nañ Sëriñ Saalihu mu daan digle Matlabul Fawzeyni, lu ci jiitu géej gi la, wala xad karram naa ci biir géej gi la. Xasaayid nag koy jàng sopp nañu mi laab ci barabam ak ci yéreem ak ci jëmmam. Durus gi nag ak yëkkati gi ak bind gi Lépp a baax, lu ci ne Sëriñ Tuuba daan na ko digle.
إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Baax na,
Macha Allah.
Baax na, jërëjëf.
La boo xam ne jotaayu alxuraan la. Muy mel ni tey daal ni ñu ko gisee mooy islam moo amati ndam, yoonu murit moo amati ndam, waaye ndam li ndamul Serigne Saliou la. Ndax dafay mel ni mag mu doon sonn ci dara la jëmbatoon ak garab ba garab gi màgg ba meññ rek. Ndax ku nekk ku dégg tur wi rek di nga xam ne lii am na fu mu bawoo, muy internat daaray Ndoka Al Mubarak, di loo xam ni Serigne Saliou moo taxawaloon daara, joxoon ko tur wu tedd woowu, jëmbat fa ay ndaw. Koo xam seen nii bëggoon ngaa xam doxinu Sëñ Saliou ak njabootam, soo dikkee fii doxin wi mooy tontu bi nga xam ne mooy gën a gaaw. Mooy da nga naan rek jëmma ngi nii joo xam ni lii ma fa wane ci xam-xam ak i gone yu mokkal alxuraan ak yar beeg teggin yeeg taalibe geeg lépp daal Serigne Saliou ak ko yare, moom it mu lawtan ko ci ay xale. Loolu di ndamul islam, di ndamul Sëñ Saliou. Kon ñun ñëpp yàlla nañ ci tàbbi ca dajanti ci ndimbal ak ngërëm ak tawféex, ca xam ne lii lépp day tekki ni daal Sëñ Saliou dañu woon ku bëgg mag ñu baax da ngay defar say, da ngay takkook say gone ca defar leen. Takkoo ga ak defar ga nag moo juri lépp. Kon yàlla na ko sunu borom fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baadu, Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi jéggalu mbooloo mi yépp, di leen ziyaaraat bu baax, di leen ndokkeel, di jéggalu it kàddu yi ñuy yëkkati ci sanamu kilifa yu tedd yi ne ci jotaay bii. Xaj na kàddu yu mën a ñàkk la, kàddu yi ndigal la, waaye nag ñu sawar ci lool ngir mën a feeñal sunu mbégte ci taxawaay boo xam ni sangu su tedd si am nañ ko jëmale ko ci ñun. Bu sant amee, ñun ñii la war, ñun ñoo war a sant, ndax yéen dey ñu tuddee ahlul Quran am ngeen tawfiix ba noppi, ndax loolu du suñuy wax, wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, nee na xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Kon jàpp nañu yéen yéen a gën ñëpp. Sunu borom dafa leen tawfiix joo xamante ni dafa bàyyi ko ci Cheikh Salih radiyallahu taala anhu. Léegi rek maa ngi koy wax ci sama xel, ma ni njabootu Serigne Saliou dey heure buñ toogee ci jotaay rek nga ràññee leen ngir seenu yar ak seen bari xam-xam. Ñii fi toog nii dey xam naa fi ñu baree baree bare ñoo xamante ni ñu fees dell lañ ci xam-xam, waaye wàcce seen bopp lool, nangoo toog ci suuf te fees dell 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 ba nga xam ci dara. Kon loolu mooy tarbiya ak taalim bi Cheikh Salih Mbacké radiyallahu taala anhu def ci yéen. Sunu kàddu nag dañ koy jëmale ci ñett. Benn bi mooy sëriñu daara yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom guddal seen fante wéral leen, ndax ñi ngi def liggéey bu am solo ci askan wi, mooy fexe ba tuut tànk boo xam ni dara nekkul sa bopp, ñu fexe ba dugal ci xam-xam ak alxuraan. Képp ku am loo yëg tey jii bi nga toogee ci jotaay bi soxal sedd na guy ngir alxuraan bu sell ju neex ji fi jàng. Kon Yàlla Yàlla barkeel sëriñu daara yi. Bi ci des mooy waay jur yi, képp koo ci xam ne am nga doom ju mën a dal jàng, dawal yóbbu ko mu dem jàngi alxuraan. Naam dana ko jariñ moom, waaye yow miy waajuram dina la jariñ, ndax de bés dina ñëw yow miy waajuram da nga dëdd wane ginnaaw, te bu waa di nga soxla ku la ñaanal. Te yonent bi ngi wax hadis sallallahu alayhi wa sallam, nit ki su génnee àdduna yéppam dafay dagg ba mu des ñett.
Ñett yooyu bokk na ci bàyyi doom ju sell ju yiw mu koy ñaanal. Kon nit ki bu jàngul nu mu lay ñaanale? Kon yaakaar naa ne lu ngeen war a def, ku ci am doom ju mat a dugg daal alxuraan, yóbbu ko mu dem jàngi alxuraan. Ndax lii ñu fi dégg day, ku sañoon am doom ju mel noonu de, man day maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla may. Bi ci des, ñu ngi ñaax dongo yi, xale yi doon tari, yal na Yàlla gën a def barke ci ñoom ci barke alxuraan. Wax dëgg Yàlla day jàmbaar dëgg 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 lañ, ndax jàng na njàng mu sell, njàng mu leer naññ, ànd ak tajwiid joo xamante ni amul benn faute, macha Allah. Man sama xol dafa sedd, ñi ma dendeel sànq maa leen koy wax. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant, sëriñ Modou. Cant gi ngeen di wax jëmale ko ci man, man mii la war, ndax man moo xeebu mu ñàkk solo bi nga xam ne du ma dara, te lépp lu ngeen di yëkkati rek tudd ci sama tur. Kon noonu laa war a sant, te wóor na ma ni yéen ak may ñaanal guddeeg bëccëg, te man du ma ko yëg, du ma ko fekkee. Kon cant gi ci man la waree. Ñu ngi ziar bu baax mboolem fadilatu shuyuux yi nekk ci jotaay bi yëpp. Xam nañ fi ñu bare daanaka, dañuy bañ a tudd lim duñ matal. Sunu sëriñ bi, sunu xarit, ànd ak sëriñ Xaadim Mbay, ànd ak sëriñ Babacar architecte. Babacar Sonko mooy architecte, bokk na ci ñi gën a jàmbaare fii ci Touba. Sànq daf ma déey ne ma jël naa engagement fii ci jotaay bi, wax ko sëriñ Modou, bu soobee Yàlla chantier daara ji jël na ko en charge, lépp luy architecte, lépp luy suivi dina ko taxaw ba keroog daara ji àgg. Sëñ Babacar, yal na Yàlla fay la. Kon loolu am na solo. Kon nag ñu ngi jéggalu baax ci kàddu ñuy yëkkati. Kàddu yi mën a ñàkk la rek, bañ nañ ba sonn waaye ñu sant ñu ko, waaye kàddu yi sant la ak ngërëm. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Kàddu yi ñu ngi ciy jéggalu baax a baax, tëlee wax rek, waaye yéen ji ëppoon na loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom képp ku fi teew rek, Yàlla na Yàlla defal la jàmm ju sax dàkk. Ñu ngi sàkku ñaan ci sëriñu daara yépp nag, ñu ñaanal ñu ba yéene bi ñu am ci alxuraan suñu borom mottale ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Doxinam.
Doxinam.
Ak pëstéefam.
Ak pëstéefam.
Ak pas-pasam.
Ak pas-pasam.
Moom nag.
Moom nag.
Wóllëre la.
Wóllëre la.
Xarit la.
Xarit la.
Dëkkandoom la.
Dëkkandoo la.
Doomam.
Doomam.
Jaar na ci daara ji.
Jaar na ci daara ji.
Internet fii.
Internet fii.
Doomam.
Doomam.
Jaar na ci daara ji.
Jaar na ci daara ji.
Di jàng di ñibbi.
Di jàng di ñibbi.
Këram.
Këram.
Ak sama kër baay.
Ak sama kër baay.
Ñoo jàkkaarloo.
Ñoo jàkkaarloo.
Ñooy wóllëre.
Ñuy ay wóllëre.
Di ay dëkkandoo.
Di ay dëkkandoo.
Loxoom nag.
Loxoom nag.
Musta jóg ci daara ji.
Musta jóg ci daara ji.
Ci anam gu bëree bëri.
Ci anam bu bëree bëri.
Ni ma koy defale.
Nee na ni ma koy defale.
La koy defale.
La koy defale.
Sëñ daara yëpp.
Sëriñ daara yëpp.
Li ko wër yëpp.
Li ko wër yëpp.
Di leen invité ndogu.
Di leen invité ndogu.
Di leen yóbbul ay dund.
Di leen yóbbul ay dund.
Di leen joxi téere.
Di leen joxi téere.
Di leen defal xéwal gu ne.
Di leen defal xéwal gu ne.
Am na ci ñoo xam ne sax.
Nee na am na ci ñoo xam ne.
Fañ nekk.
Fa ñu ne.
Moo leen fa fàggul.
Moo leen fa fàggul.
Ngir alxuraanu karim.
Ngir alxuraanu karim.
Kon yal na ko Yàlla fay.
Kon yal na ko Yàlla fay.
Loolu yi nag.
Nee na loolu nag.
Ñu ngi koy seetloo mbooloo mépp.
Ñu ngi koy seetloo mbooloo mépp.
Nee na bi ci ëpp solo nag.
Nee na li beneen bi ci ëpp solo.
Mooy.
Mooy.
Sama wóllëre baay la woon.
Sama wóllëre baay la woon.
Ndax sama baay.
Ndax sama baay.
Moom mii.
Moom mii.
Dara diisoo ak moom ci lu bëri.
Da daan diisoo moom ci lu bari.
Ba këram gee mu tabax si wet ga.
Ba këram gee mu tabax si wetam ga.
Sama baay.
Sama baay.
Daana ko jox xalaat.
Daan na ko si jox xalaat.
Yu bëree bëree bëri.
Yu bëree bëree bëri.
Loolu kon sant nañ ci baax.
Loolu kon sant nañ ci Yàlla baax.
Loolu mu wax sëñ Babacar Seck.
Nee na loolu mu wax sëriñ Babacar Seck.
Dégg nañ ko.
Nee na dégg nañ ko.
Jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko.
Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq.
Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq.
Ak sutura.
Ak sutura.
Zahiran.
Zahiran.
Wa baatinan.
Wa baatinan. Ma ko.
Nataal yi ñu ko defaral.
Nataal yii ñu ko defal.
Waaye nag du dara.
Waaye nag du dara.
Lu dul rek.
Lu dul rek.
Foofu la suñu doole toll.
Foofu rek la suñu doole toll. Teral ci bis bi.
May xamal leen.
Ma xamal leen.
Sëñ Ousmane mii.
Sëriñ Ousmane mii toog.
Yónnee na fi.
Yónnee na fi.
Aw nag.
Aw nag.
Buñ jëfandikoo.
Buñ jëfandikoo.
Moo war a ànd ak la ñu war a ànd lépp.
Mu war a àndal li war a àndal lépp.
Dara manqué wu. Daane nag mooy.
Nee na fi may daanele mooy.
Li ma gën a neex.
Li ma gën a neex.
Mooy lam ma doon yónnee.
Mooy la ma doon yónnee.
Àndu ci ko délégation.
Nee na àndee ko délégation.
Àndu ko mbooloo.
Àndu ak mbooloo.
Soxnaam.
Soxnaam.
Ak doomam.
Ak doomam.
La bàyyi ba guddi jot.
La bàyyi ba guddi jot.
Ba gannaaw gee.
Ba gannaaw gee.
Mu ne leen dox leen ndànk.
Mu ne leen dox leen ndànk.
Yéen ñaar dong.
Yéen ñaar dong.
Dem jox ma sëñ Mbàkke lii.
Ngeen joxal ma sëñ Mbàkke.
Amul kenn ku la ñaareel.
Amul kenn ku leen ñaareel.
Amul kenn ku la ñetteel.
Amul kenn ku leen ñetteel.
Loolu mooy jëf te Yàlla tax.
Loolooy jëf te Yàlla tax. Sëñ Ousmane bi ne ñoom ñëpp ñëw.
Ci sëñ Mbàkke, sunu waajur wa sëñ Modou Aminta Fall dana wax naan day jël gone yóbbu ko fa daara ja, woo sëñ daara ba mu ñëw, mu ne ko alxuraan laa ci soxla ak liggéey akub yar ak i teggin akub taalibe. Na ko bu ci dara daree manqué, na alxuraan ji manqué te yii mat. Li tax may wax lii mooy moom mii gone yii mu jàngal, saa soo duggee ci daara ji, ndax man fekk naa leen ba ñuy nekk fële, Yara ki teggin moo jiitu ci ñoom. Kon ak tarbiya la jiital ci ñoom, doo ko def ci ñoom xam-xam. Sëriñ Tuubaa dani wajal saqirana yuwaaxirul kabir wajal kabirana yu inu lil saqir. Aw mag la njëkk a ñaan, mag ñu mel nan ñu am yar ami teggin am xam-xam te lewet ba ndaw ñu mën leen a ñeme taataan fi ñoom am xam-xam. Kon sëñ Mbàkke, yoon wala sëriñ bi tegoon yaa nga ca te wàccoo, te Yàlla buñ ko bokk wàcc ñun ñëpp. Maa ngi waat sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal ne sëñ Tuubaa dëkkam bii bi mu koy sanc xam-xama taxoon ak taalibe gu rafet. Yéen nag yéen a nga ca wàcc ngeen. Gone yi alxuraan ju rafet jii nga def ci ñoom dafa jafe, te politique woo ko, wute woo ko xaalis. Nun du nuy dof, du nuy jaayil te doonatu nuy gone. Joxe ko mu jàngi alxuraan ba mokkal, bind ci loxoom joxe ko. Kon moom alhamdulilahi rabbil alamin wàcc na. Yow même dénkoon doomam it wàcc nga. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Aleykum salaam. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin. Di am mbégte mu rëy nag ci jotaay bu tedd bii ñu teew. Mu mel ni sunuy kàddu du gudd, dañ koy tënk rek gàttal ko, ndax tuuti nañ lool ci yëkkati kàddu, ci néew gu ñu néew xam-xam, néew gu ñu néew fasaaxa, waaye néew gu ñu néew mboolem wasaa'il yi nga xam ni moo ñu war a mën a permettre ñu toog fii di yëkkati ay kàddu. Waaye dañ koy def rek amaana ngir jëfe ndigal ak barkeelu ak bëgg lu baax. Sëñ Mbàkke Jóob, ñoo ngi lay ñaanal sun borom sàmm la te aar la ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy taxawee ci diine ji, ndax alquran amut lu ko gën a rëy ci kaw suuf, amut lu gën a màgg alquran, amut lu gën a tedd alquran, amut lu gën a rëy alquran. Alquran man qaraa xarfan waxidan min kitaabillah falahu bihi xasana wal xasana bi ashri amthaliha. Ku jàng benn araf ci alquran, wenn araf woowee dana la jural aw yiw, te wenn yiw wu nekk day toll ni fukk. Suñ borom da koy ful, ndax man jaa, suñ borom ba tey waxul man amila wala man faala. Man jaa ji dañ ciy dégg ni bis penc yiw wi ngay indaale te jëf ko, yiw wi nga indi ci Yàlla te jëf ko, benn boobu nga indi du doon benn, suñ borom dala koy fulal ba mu doon fukk, ba mu doon fukk. Lépp lu ngeen di def am métier di ca wut koom-koom, jël téere bi Yàlla bi def ko métier di ca wut koom-koom moo ko gën.
Di ndokkeel xale yi nga xam ni ñoom la Yàlla atte mu tawfiqal leen lii mu leen tawfiqal ci alquran, ñu feeñal ko ci kanamu mbooloo mi. Leen sa borom sàmm te ñoŋal leen ci barkeb sëriñ bi. Lii may wax nag dama jël kàddu sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam ni mooy sunu jëwriñ ci biir kër sëriñ Saalihu. Xam naa nag lim jëmale ci sëriñ Mbàkke ci ay cant ak i ngërëm, moom dong moo ko mën a waxal boppam, moo ko mën a leeral.
Su ca wutalee kenn nit du mel nam ko waxe. Waaye nag man li may wax foofu rek mooy wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin. Xam naa ni day Sëriñ Saalixu mooy borom liggéey bi. Sëñ Moustapha mii di koo xam ni ci ndawam la nekke woon fi moom, bam am ak doyloo ci moom, jiital ko ci kanamu njaboot. Waaye kon xam naa ni nag Sëriñ Saliou mu def loolu du Yàlla. Sëriñ Moustapha mi mu jëwrinal du ab yonent. Kon lan moo tax ma wax wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin? Yàlla day daa tudd boppam akub yonenteem ni an yurdu, waxul huma, te ñaar la tudd. Lu tax? Day am yaari mbir yoo xam ni benn ba day jeex ca ba ca des. Sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom du ni ndeyjoor mu ni càmmooñ, du ni penku mu ni sowu. Jeex gim jeex nag ci bëggu Yàlla moo tax Yàlla wane ni gannaaw fi ma jaarlu fi la jaar. Kon yéen li leen war a itteel mooy na ngeen fexe ba di dàkk fa ma bëggee ak moom fa mu bëggee. Moo tax damir ji ñëwul nekk huma. Sëñ Moustapha Guèye mi li ma bëgg wax ci loolu mooy am na ngërëm lool bu ko ngërëmee sëñ Mbàkke, ngërëm loola ngërëmul sëñ Saliou dëgg lay doon.
Ñaanal ay waajuram.
Jërëjëf.
Sëñ Baye Modou Diop ak Soxna Fat Diop, ñi nga xam ne li njaag ñooy njaag, ginnaaw Yàlla lépp seen liggéey la. Ñu ngi leen di ñaan suñu borom tawfeex Baye Modou, ñaan Yàlla dolli ko yërmaan ak njëggal ak ngërëm. Waaye di ñaan suñu yaay Soxna Fat Diop, suñu borom dolli ko ak tawfeex ak wér, kattan ak man-man. Di ziar Bassirou Diop bu baax, magi sëñ Modou Mbacke Diop ak ñoom Serigne Saliou, ñoom ñëpp ñu di ziar bu baax. Bismillah.
Luy gàtt rek ndax maa ngi jéggalu suñ mbokk sëriñ daara yi ci kaw, bàyyi seeni daara ñu jógee fee bu sori ngir bis bi. Nee na ñu ngi jéggalu baax a baax. Maa ngi sant soxna yi nga xam ni ñoo ma féete ndeyjoor te nduróole bii ñu sol. Nee na ngir lan bis bi. Nee na nataal bii def boole ko borom Ndoka muy Serigne Saliou. Yàlla Yàlla fay leen. Sama xol seet na lool. Nee sëñ Fallou si, sëñ Bara Omar Kane, sëñ Modou Ndiaye Diop, sëñ Modou Awa Diop, sëñ Abdou Khadir Kane, Yàlla Yàlla fay leen. Maa ngi leen di seeral soxna yi de, am na si ñoo xam ne nee na fii lañ jàngee ba bind kaamil mokkal ko lool.
Allahu akbar.
Soxna Ndey, soxna Ndiaye.
Soxna Ndiaye ak soxna Soxna Ndey Kumba.
Dippoo naa ci kenn.
Keroog soxna Ndey Xuja Ndiaye.
Soxna Ndey Xuja Ndiaye. Nee na fii lañ jàngee ba mokkal alxuraan
Dippoo naa ci
bindee fi kaamil.
Bi bindee fi kaamil.
Sëriñ Fallu si mu ne.
Sëriñ Fallou si ma ne.
Fekk woon na ko.
Nee na fekke woon na ko.
Dëgg la.
Seen kaamil yi.
Nee na leen seen kaamil.
Maa ko seede.
Dañ koy jébbale, waaw.
Nee na bañ koy jébbale. Sëñ Fallou.
Loxoom la woon.
Nee na si loxoom la woon.
Dëgg la.
Maa ngi sant ñi ma àndal ñëpp la. Soxna ngay tin ak mboole ñu ngi àndal ñëpp.
Dëgg la.
Bàyyi ñu kenn. Nee na soxna maa ami ba, soxna Njaay jébbale kaamilam ak saadaam. Nee na ñu àndaat ñëwaat ci liggéey bi. Yal na Yàlla fay leen.
Macha Allah.
Nee na kàddu yi gàtt ngeen di jël ñu jox si Massamba Faye mu àggale 3 minutes te ñaan ay ca si am di soxna yi tamit nee nañ dañ joxe benn kàddu ndax dañuy sant. Ay ca bu ko defee ñu tënk rek suñu am di kan am di.
Kan moo jël kàddu ci ñoom?
Ay ca am di, bisimilah moo gaaw.
Ko si am, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di ziar yéen mbooloo mi fi teew. Di ñaan Yàlla mu yàggal fi xalifa général des mourides Cheikh Mountakha Bachir. Ba naa li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoon yi mu yeggale ko ak kéem lay kàttanam. Bu loolu jàllee itam ñu ngi sant bu baax a baax suñu jëwriñ ji. Daanaka temps bi daa xat moo tax, waaye wallaahi àdduna du neex bañ am mës a am sa fay. Waaye dinañ ci jéem suñu kéem lay kàttan. Duñu mës a dem, duñu daw, duñu laay, toujours ñu ngi sa ginnaaw insha Allah. Ñoo ngi ñaan Yàlla itam Fépp fu ñuy dégg ku egg ci alquran, yàlla na lay dégg fu ko raw. Ndax ñun ñii suñuy ndey ak suñuy baay buñ mënoon alquran ci ñun du ñu xëy bootal ñu suñuy saak jox ñu ndékki ne leen nag leen ci kër Sëñ Mbàkke Jóob. Dañ ko mënul gis ko ci moom, gis ci moom ni Seex Saalihu Mbàkke def na ci moom jikko yu baax, ñu bëgg jikko yooyu mu copier ko ci ñun. Waaye wallaahi azim jikko yooyu mën nañ yu baree bari ñun ci ñun, ndax bëri na fii koy génn ne ko nga daara Sëñ Mbàkke Jóob laa jàngee. Wallaahi dalay naw, wallaahi dalay naw. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf. Kon bu ko defee nee na ñoom nag semaine ay weer ci ginnaaw nee na ñu ngi ñëw di diisoo man ci mbirum bis bi. Bañ nañ ko ba sax nag wi ñoom ñoo ko defar, ne lépp lu ñuy def rek mën nañ ko def suñu biir. Nee na baas bii biñ ko baasee ba noppi ñëw fanaan, ñëw tàngal kafe yi, jëli bagage yi, seral ndox yi, def lépp. Boobu léegi ñu ngi fi, ñoom ñu góor ñi ak soxna yi, yal na Yàlla fay leen. Ñi ngi ànd ak man Xelkom ci gàmmu gi, macha Allah, doo ngay tarbiye Xelkom yi ci lépp lu muy def, man naa ngi ànd ak ñoom. Am di jóg sëñ Fallou Ndiaye, soxna ngay ji, soxna Yaama Ba, yàlla Yàlla fay def. Kon bu ko defee ñu déglu soxna yi tamit, ñu tënk ñoom tamit, ndax sant moom du doy. Ay ca kàddu yi gàtt, soxna Ami la ñuy jox, bu ko defee mu jox ay kàddu yóbbaale soxna yi mu àndal yëpp ci barke Serigne Saliou. Bismillah.
Ba am teel, ba am teel rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di sant sëñ Mbacke bu baax, te xam ne suñu teewaay bi tey ak baaxam ak yar gim ñu yar tax na ñu bàyyi suñuy ite yëpp ñëw fii. Te lii ñu ko defal nag xeeb nañ ko lool, wax dëgg Yàlla. Suñu amoon lu ëpp lii ñu jox ko ko. Ñu ngi sant bu baax. Dañoo bëriwul, dañoo mënul wax nag, looloo tax. Waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ, ndax yar gim ñu yar moo tax fu ñu mën a dem ñi ngi suñuy néegu sëy di sëy.
Dëgg la.
Waaye rëccu wuñ luñ jaaree ci daara ji.
Wallaay ndeysaan.
Ñu sant bu baax nag, suñu xol sedd na guy.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, soxna yi ñoo nekk noonu.
Sëriñ daara bu sonn ngir daara moo tax ma jug di ko sant ngir Yàlla. Moo ma jàngal alxuraan ak xam-xam, moo def ci man ab yar, moom rek laa xam. Te naan ma ndey dawal lu bon te sax ci mbaax, ngir kat ëllëg sa doom ya man di roy lu baax. Maa ngi koy sant bu baax ak a gërëm, awma fayam xanaa ma sax ci sàkkuy ngërëm. Du tàyyi ci di ma tere lépp lu bon, du sonn it ci di ma teg ca yoon wa gën. Jàngale alxuraan la jël mu di cëram, jël doomi jàmbur yi teg leen ci wetam, di leen jàngal, di leen xamal diine yu wér, di leen yar bëggul ñu xiif mbaate ñu mar. Doom ya mu yor xàmmeewu leen ak ndongo ya, ñoo bokk añ ba ak reer ba ak néeg ya, di jàngale xale yu ndaw bañ mokkal, ñuy beqi bindu
Waaw, laata soxna Yaama Ba annoncé nañ ko na ñëwaale, bu ko defee liggéey bi di gën a avancé waale. Si Mbàkke mën ngaa bañ a sori Sa sunu mbokk ndongo yi ñi nga xam ni ñoo nekkoon nawet ak Taïba, nee nañ dafa am benn kala bu la ko jox bala ngaa taxaw buusa tuuti rek nga taxaw nii.
mu fay la ngeen di fay.
Ayca bu sama demee ñëwal ni Touré.
Ci darajay sa xarit ba
Ana sëñ Sa ayca bisimilah na ñëw mu gaaw.
Maa ngi dagaan sa ngërëm ak sa
Laata soxna.
Sirran wa alaaniyatan wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'ati ulaa'ika lahum uqba daar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sayyidil xawmi xaadimuhum, xeet wu ne ka ca gën mooy kay liggéeyal xeet wa. Moo tax Sëriñ Saalixu xeetu lislaam yi ku mu ci gis dana liggéeyal Yàlla ci yow ngir am ngërëmul Yàlla ci yow. Sëriñ Saalixu Mbàkke nag dafa yitte woon lool mbirum ndongo yi, ba tax na ku ne wan na la lu mu gënee sa baay ci yow, ci ñeewantu la ak taxawu la ak yëg la. Ak dundam itam kenn umpalewu ko. Benn ndongaam mësa taxaw fenn di yittewoo leen kenn ca ndongo yu njëkk ya ak yu mujj ya. Mu gërëm loo Yàlla lool ci ndongo yi, ba ku ci ne foo dem te nekkee fa la nga jëlee woon ci daara ji, deesul xeeb lislaam mukk di ko jaaree ci yow. Du feeñ ci say wax, du feeñ ci say jëf, da ngay jëflanteeg nit ñi. Loolu liñ ciy jàngatee mooy sànkul ñi mu àndaloon, réeralu leen. Ana kon nan la Serigne Saliou boole woon tarbiya gi ak xilaafa gi? Loolu mooy dafa fonctionné équipe boo xam ne ku ne am na foo ko féete, foo ko féete ca tarbiya ga rek tax kooke da koy daal di lijjanti te ko ca loxol ka ko yónnee woon mu ñëw. Bu dee gone bu dikkee fexe ba gis sëriñ bi, sëriñ bi da ko naa loo doon dox, mbaa dangaa wéradi wala nga fee amoon yitte.
Sëriñ bi da ko naan fanaanal, bu fajaree ñooñu mu fanaanaloon lay njëkk lijjanti, ànd ak ñoom naan kafe, laaj leen seeni soxla. Ku ne mu wéet ak yow laaj la li ngay dox lu mu, bu dee kalaame mu laaj la li tax di kalaame lu mu, bu dee da ngay jàmbat mu xam li ngay jàmbat lu mu, bu dee da ngaa bëgg a tuxu mu xam li la tax a bëgg a tuxu lu mu, ba ku ne mu wéet ak moom mu wax ak yow loo xam ne soo nettaliwut yoon kenn du jane.
Gannaaw ba loolu jàllee, Sëriñ Mbàkke Jóob moom itam ni ma ko waxoon léegi rek, doon na nit ku neex a nekkal lool, wax dëgg Yàlla. Nga xam ne boo ñëwee si daara ji, lépp loo xam ne rek waroon nga koo am sa kër baay, jàpp naa ne di nga ko fekk si ba daara ji. Nga xam ne dootu mu rànke ci dara ci wàllum xéewal geeg wàllum ne tëddin weeg lépp rek. Nga xam ne sëriñ daara yi daal yemalewu leen dara, waaye itam xale yi itam yemalewu leen dara, ndax ñoom rek la am. Xanaa nag muy soxna Safi ba ci soxna Ndey Jóob, ñu nekk soxna yu neex a nekkal lool, macha Allah. Xajoo nañ ñëpp, waaye itam xajoo nañ ñëpp, xataluñ kenn. Képp ku ñëw rek ñi ànd ak yow, am nañ képp ku ñëw rek ñi ànd ak yow ci ànd wu rafet rafet. Ñi leen sant bu baax, di leen gërëm. Gannaaw ba loolu jàllee nag, di sargal, di delloo njukkal xale yi nga xamante si ni ñoo doon tari fii alxuraan ji, tari yu sell yu neex lool. Di ñaan sa Boroom defal leen jàmm ñoom itam, te lépp loo xam ne def nañ ko fi bañ xëyee léegi, suñu Boroom def ko aw yiw, ful ko, daal ñu koy boole ñu ñëpp rek ñu jariñ ci. Di wàcc foofu suñu kàddu rek, nga xam ne daanaka moom wax ji dañ koo xaw a tële, waaye am nañ mbégte lool, am nañ kontaante lool, waaye di leen sant yéen ñii nga xam ne ci soo ba léegi yéen añ toog fii ànd ak moom liggéey bi, ak mbooleem koo xam ne teewoon na fi, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Kon ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte mu yaatu ak kontante gu yaatu ci bisub alquraanu karim bi nga xam ne mooy le 22 mai, dëppook ajuma. Mbooloo mi wuy si nañ ñu, kilifa yëpp wuy si nañ ñu. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu suñu sëñ, suñu baay, suñu sëriñ, sëñ Abibu Diop mu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, sëñ Alaaji Lo, kilifa yi nga xam ne ñëpp ñoo baaxoo ànd bis bi. Di nuyu sëriñ Moustapha Gueye jëwriñ, sëriñ Cheikh Gueye di borom xam-xam bu mag dëkk fee ca Daaru Saw boori Caaween, ñu ngi koy sant di gërëm ñëpp. Waaye nag di ñaan Yàlla mu def ñu tawfiq. Di sant sëriñ Ousmane Ly mi nga xam ne moom la ñu tudde woon bis bi. Wax dëgg Yàlla mu joxe ci xéewal yu yaatu, ànd ko ñun teew fi ci suba ba lépp jeex mu doog a wàññi ko dem. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant tamit waajuru gone yi, gone yi nga xam ne ñoo mokkal alquranul karim ci daara ji, di 11 nit, mën a boole ci bind kaamil. Ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant seen waajur. Ñu ngi sant dëkkandoo yi, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan Yàlla mu nangu ñu jëf ji ñu doon jëf. Di sant suñu mbokki bopp yi, am na ci ñoo xam ne Dakar lañ jógee ba fii ngir fanaan si, am na ñoo xam ne bi ñu xëyee suba lañ dikk ngir ànd seen ñun bis bi. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, ngërëm lu yaatu. Sunu mbokk yi ñu nekkaloon Ndookaa ñëpp, ñenn ñi ñëw nañu, ñi nekkaloon Tayba ñenn ñi ñëw nañu, ñi nekkandaloon daara yi Touba Belel ñenn ñi ñëw nañu, ba seen Jiili Sekk ak mboolem waa Daaru Tanzil ñëpp ñëw nañ. Ñi ngi sant di gërëm, alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant sëriñ daara yi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci daara ji, sëriñ Saliou Sarr ak sëriñ Modou Bousso, te ay jàngalekat yoo xam ne ñu jàmbaare lañ. Di sant suñu soxna yi ne ci daara ji ànd ak ñu liggéey bi, soxna Safiyatu Njaay ak soxna Ndey Jóob Caam. Yàlla na Yàlla fay leen ak yiw te defal leen ngërëm. Di nuyu sama wëllëre, sama xarit sëriñ Abdou Karim Lo, ñu baaxoo ànd ak bis bii. Suñu borom dogal mu am mbokk mu wàññiku ba dox digganteem ak ñëw, waaye yabal nay soxnaam, njabootam ñëpp ñëw nañ ci bis bi ànd ko ñun. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant nañ dëkkandoo yëpp. Di sant soxna Awa Seck député, moom mi nga xam ne si ne mooy nekk fii di dëkkandoo bu baax, waaye nag di nit ku baax, ku bëgg lu baax, jël xéewalam indi ko ci daara ji ngir ñu def ko ci bis bi, ñëwaat teew ci bis bi ànd ko ñun. Kon ñoo ngi sant Yàlla di ko gërëm, Di sant mboolem nit ñi jàpp ci bis bi ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di sant sëñ Ousmane Fall mi nga xam ne mooy borom rajo yi, lépp lu may woote lu mu mën a doon da koy ànd ak man, muy guddi muy bëccëg, saa su ma ko soxlaa rek mu ñëw takk rajo yi te du ma yàkkamte ci dara. Di sant borom baas bii di Serigne Keba ak ñu ko àndal ñëpp. Sëñ Cheikh Fall Touba maa ngi lay sant, moom mi borom Ndoka, di maa ngi ziare waa Ndoka gépp, di waaj le 31, di ko waaj bu baax a baax, di ko soññi, di ko ànd ak ñëpp. Waaw, sëñ Cheikh Touba yi ñu ngi lay sant bu baax a baax, sonal naa la lool ci gépp fànn fànn gu moo doon. Yàlla na Yàlla nangu lépp, gërëm. Di sant sama mag sëñ Bachirou Diop mi nga xam ne si ne mooy sunu taawu baay, di sunu taawu yaay, Yàlla na ko sunu defal tawfiq. Sama mag sama soxna Ami Diop maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant mboolem waa daara ji ñëpp ñu fi mokkale alxuraanu karim, Yàlla na seen njiglaay. Ñi nga xam ne mokkale guñ balaa déwén ci heure bi Yàlla nañ mokkal. Kon kàddu yooyu moo doon kàddu yi nga xam ne si ne moom lañ amoon yéen yëkkati ko ngir sant mbooloo mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
يا غير
Ndeysaan.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.